أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokki julli di, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahu wal I'rab, wala nga ne grammaire arabe. Ngeen ànd si seen mbokk, seen xarit Oustaz Abdallah. Ñëw fas yéene nag, incha Allah, eggali suñu bunt bi di naatu. Bu ngeen xoolee suñu leçon bu njëkk bi, incha Allah, mooy haza kitaabun mufid, qara'tu kitaaban mufidan ak nazartu fi kitaabin mufidin. Comme nuñ leen ko expliqué, naatu taabi'un lil manuuti fi raf'ihi wa nasbihi wa xafdihi wa taarifihi wa tankirihi. Naatu day topp manuutam. Manuut bi bu nekkee muzakkar, naatu bi day nekk muzakkar. Manuut bi bu nekkee muannas, naatu bi day nekk muannas. Bu nekkee maarifa, day nekk maarifa. Bu nekkee nakira, day nekk nakira. Bu fekkente ne dafa rafa, mooy mu ne haza kitaabun, kon naatu bi bu ñëwee day wax mufiidun. Bu fekkente ne dafa nasb, mu ne qara'tu kitaaban, foofu naatu bi bu ñëwee day wax mufiidan. Bu fekkente ne dafa jar, mooy mu ne nazartu fi kitaabin, kon naatu bi bu ñëwee day wax mufiidin, comme nuñ ko expliqué ci première leçon bi. Tey nag ñu ñëw ci beneen pàcc bi, mooy haza maydaanun fasihun ak raaytu maydaanan fasihan ak jaraytu fi maydaanin fasihin. Ñoom ñoo nuroo ba léegi. Léegi boo koy firi, haza maydaanun fasihun, haza mooy lii, maydaanun mbedd, fasihun bu yaatu la. Lii mbedd bu yaatu la mooy haza maydaanun fasihun, lii mbedd mu yaatu la. Gis nga mu yaatu, gis nga mu xat, bu rafet, loolu lañ tuddee naatu. Kon haza, xaa xarfu tanbih, comme irab xaa, haza xaa xarfu tanbih ngay wax. Za ismu ishaara, za ismu ishaara mubtada mabni ala sukun fi mahalli rafin, mooy haza. Maydaanun, maydaanun moom mooy nekk xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. Kon haza mubtadaw, maydaanun xabar. Léegi fasihun moom mooy naatu. Gis nga naatu mooy melo bi. Da nga ne haza maydaanun, li mbedd, mbedd la. Nga ne fasihun, bu yaatu la, mbedd bu yaatu la. Mu doon nga wax mbedd bu xat la wala mbedd mu rafet la. Loolu la ñuy tuddee naatu. Kon fasihun day nekk naatu. Maydaanu moom lañ tuddee manuut, fasihun nekk naatu. Kon wa naatu marfuun marfuun ngay wax, wa naatu marfuun marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. Gis nga maydaanun fasihun. Léegi bu fekkente ne danga kaa nasb, mooy fatax, foofu tamit danga naan fasihan. Exemple nga ne raaytu maydaanan fasihan, raaytu maydaanan fasihan. Raaytu mooy gis naa, maydaanan mbedd, fasihan bu yaatu lool. Gis nga fasihan, lan moo tax? Parce que da nga ne maydaanan, foofu day nekk maf'ulun te dafa nasb. Kon naatu bi bu ñëwee tamit da nga koy nasb, nga ne fasihan. Voilà, moo tax mu ne an naatu taabi'un lil manuuti fi raf'ihi. Bu rafa, bu ne haza maydaanun, danaan fasihun. Wa nasbihi, bu ne raaytu maydaanan, da nga naan fasihan. Wa xafdihi mooy ñetteelu exemple bi, jaraytu fi maydaanin fasihin. Wa xafdihi mooy bu fekkee dafa xafda, mu ne fi maydaanin, foofu tamit da nga naan fasihin. Kon naatu moom day topp man uutam bi rek. Man uut bi bu rafa mu rafa, bu nasba mu nasba, bu xafda mu xafda. Bu nekkee muzakkar mu nekk muzakkar, bu nekkee mu annas mu nekk mu annas, bu nekkee ñaar mu nekk ñaar. Exemple, ñetteel exemple bi, jaraytu mooy daw naa, Fii maydaanin fasihin. Jaraytu, daw naa, fii maydaanin, si mbedd, fasihin, bu yaatu. Jaraytu fii maydaanin fasihin, daw naa si mbedd mu yaatu. Jaraytu, daw naa, man maa daw. Su ma waxee jarayta, mooy yow yaa daw. Bu fekkente ne kenn ku jigéen laay waxal, dama naan la jarayti, yow yaa daw. Bu fekkente ne mbooloo boo xamante ne ay góor kese lañ, ma bëgg leen wax ne daw daw ngeen, damay wax jaraytum, jaraytum. Bu fekkente ne mbooloo jigéen la, dama naan jaraytunna, jaraytunna. Voilà, ngeen bàyyi ci xel. Léegi jaraytu fi'il ak faa'il la, waaye nag jara iraab jaraytu, bu fekkente ne maîtriser nga iraab bi, mun ngaa wax jaraytu fi'il ak faa'il la, parce que jara mooy fi'ilul maadi, tu bi mooy damirul mutaharrik, moom mooy faa'il mabni alal dammi fi mahalli rafi. Mais iraab dëgg bi, iraab dëggantaan bi, da nga naan mooy yoon bi, yoon bu nga war a jaar mooy jara fi'lul maadi mabni alal fathi muqaddaratun ala axirihi mana min zuhuriha istigaalu mahallin bi sukuni aaridin karahatu tawaali arbaa mutaharrikatin fi ma huwa ka kalimatu waxidatin. Boo paree nga ne wattaa damirun mutaharrik failun mabni ala dammi fi mahalli rafi. Lii mooy iraab jaraytu. Lépp lu nuroog jaraytu, zahabtu, darabtu, akaltu, sharibtu, nimtu, même iraab bi la. Léegi nag bu fekkente ne nag maîtriser nga iraab bi, xam nga iraab bi, jaraytu bu la neexee nga ne jaraytu fi'il ak faa'il la. Voilà. Léegi fii maydaanin, fii xarfu jarrin nga wax, fii xarfu jarrin, maydaanin mu nekk majruur, ismu majruurun bi fii, wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. Léegi gis nga maydaanin, kon naatu bi bu ñëwee da nga naan fasihin, parce que lan moo tax man ut bi dane maydaanin, kon naatu bi bu ñëwee da nga naan fasihin. Moo tax an naatu taabiun lil manuuti fi raf'ihi wa nasbihi wa xafdihi. Gis nga man ut bi dafa xafd fii, mu fii mu ne maydaanin, kon da nga naan fasihin. Kon boo xoolee ñaari exemple yi mooy haza kitaabun ak haza maydaan fasihun, ñaari exemple yi boo xoolee foofu naatu bi wala man ut bi nakira la, nakira c'est indéfini, loolu lañ tuddee nakira. Haza kitaabun mooy lii daal téere la, haza kitaabun mufidun, gis nga kitaaban mufidan nakira la. Waaye nag bu nekkee maarifa mooy bu fekkente ne lu ñu xam la mu am alif ak laam, nga ne al wardatu, foofu tamit naatu bi bu ñëwee day nekk aljamilatu, al wardata aljamilata, nazartu ila al wardati aljamilati. Kon man ut bi bu amee alif ak laam, naatu bi bu ñëwee tamit day am alif ak laam, mooy troisième exemple bi. Moo tax mu ne tafattaxatil wardatul jamilatu, tafattaxatil wardatul jamilatu. Lan lay tekki? Tafattaxati mooy ubbeeku na, al wardatu fleur, jamilatu bu rafet, fleur bu rafet ubbeeku na, comme fleur nu ñuy def. Des fois da ngay gis fleur boo xam ne day dem ba commencé màgg, nga commencé muy fet, muy fet, muy ubbeeku, muy génn ay car. Loolu lañ tuddee tafattaxatil wardatul jamilatu. Kon boo xoolee fii tafattaxa day nekk fi'lul maadi mabni alal fathi, tafattaxa ubbeeku na, tafattaxa fi'lul maadi mabni alal fathi. Waaye nag wa taa taawu taanis la, taa bi taawu taanis lañ koy tuddee. Wa hurrikatu bil kasra, dañ kaa def kasra. Lan moo tax? Liltiqaai saakinayni. Wa hurrikatu bil kasra liltiqaai saakinayni, parce que munoo wax tafattaxat al wardatu, ñaari sukun dañ fay tase. Kon ñaari sukun bu ñu tasee dañuy jël sukun bu nekk si fi'lu bi ñu daal di koy def kasra, mu nekk tafattaxati al wardatu, mu neex a wax. Kon boo ne taa taawu taanis, wa hurrikatu bil kasra liltiqaai saakinayni. Léegi al wardatu moom mooy nekk faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axiri. Gis nga al wardatu nga wax, am na alif ak laam, maarifa la, maarifa la, loolu lañ tuddee maarifa, c'est défini maarifa. Léegi kon naatu bi bu ñëwee tamit day am alif ak laam ba pare daal di rafa moom tamit, mu ne aljamilatu. Gis nga am na alif ak laam ba pare dafa rafa moom tamit, ne aljamilatu. Voilà, fi taarifihi bu nekkee maarifa, wa tankirihi bu nekkee nakira tamit da koy topp. Man ut bi bu amee alif ak laam, naatu bi bu ñëwee day am alif ak laam. Loolu la bëgg a wax foofu. Beneen misaal bi mu ne qataftu l wardata aljamilata. Gis ngeen, ngeen bàyyi si xel bu baax, wardata jamilata. Gis nga Xataftu wardata jamilata. Lan moo tax? Parce que boo xoolee wardatu bu njëkk bi foofu fa'il la, kon naatu bu ñëwee tamit day rafa, wardatu lay wax. Mais fii wardata maf'ulun bihi la, moo tax mu ne jamilata. Xataftu mooy dagg naa al wardata fleur, al jamilata bu rafet, dagg naa fleur bu rafet. Gis nga, xataftu wardata jamilata. Boo ko irab, xataftu, raaytu, jaraytu, zahabtu, nazartu, qara'tu, akaltu, sharibtu, même irab bi la comme bu ma joxe woon sànq. Léegi xataftu, bu la neexee boo maîtriser irab bi nga ne xataftu fi'l ak fa'il la, waaye irab dëggantaan bi la. Xatafa fi'lul maadi mabni ala alfathi muqaddaratun ala axirihi manaa min zuhuriha istigaalu mahallin bisukuni aaridin karahatu tawaali arbaa mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu waxidatin. Boo paree nga ne wa taa damirun mutaharrik fa'ilun mabni ala dammi fi mahalli rafin. Fa'il bi nag yow yaa xool taa bi, bu fekkente ne dafa wax xataftu, wa taa damiru mutaharrik mabni ala dammi fi mahalli rafi ngay wax. Bu nee xatafta, wa taa damiru mutaharrik fa'ilun mabni ala alfathi fi mahalli rafi. Boo waxee xatafti, da nga naan wa taa damiru mutaharrik fa'ilun mabni ala alkasri fi mahalli rafi. Ngeen bàyyi si xel bu baax si taa bi. Léegi alwardata moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi. Gis nga alwardata, moo tax naatu bi ñëw ne aljamilata, jamilata day nekk naatu alwardatu, wal naatu mansubun mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi. Misaal bu mujj bi mu ne nazartu ila alwardati aljamilati. Gis nga ila alwardati, wardati moo tax mu ne aljamilati bil kasra. Moo tax mu ne annaatu taabiun lil manuuti fi raf'ihi wa nasbihi wa xafdihi wa taarifihi wa tankiirihi. Nazartu mooy xool naa ilal wardati fleur aljamilati bu rafet. Boo ko iraab nazartu, même iraab bi la. Nazartu, xataftu, jaraytu, raaytu, nazartu, qara'tu, même iraab bi la. Nazartu fi lok fa'il la. Ila xarfu jarrin, wardati day nekk jaara majrur, ismu majrurun bi ila wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. Gis nga wardati. Léegi aljamilati moom mooy nekk naatu lil warda, wa naatu majrurun majrurun nga wax, wa naatu majrurun majrurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. Gis nga, kon lii mooy naatu, ngeen bàyyi xel bu baax a baax. Léegi incha Allah bu ñu ñëwaatee ñu daal di jël suñu exercice yi, ñu jël exercice yi. Waaw, kon na ngeen abonné bu baax, ngeen partager vidéo yi incha Allah. Bu ko defee yéen tamit Yàlla bindal leen tiyaaba su li ngeen di partager xam-xam bi ala kulli haal. Kon haza, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah, axikum fillah, Oustaz Abdallah.